Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, dikk nañu ak yéen ci al axbaar wala axbaarul alam al islami. Li ñuy jiitul ci xabaar yi, nga xam ne xew-xew la boo xam ne bi ko Sky News Arabiya di génne ak léegi, mi ngi toll ci 13 heure bañ ko génnee ak léegi. Xew-xew bi moo di ne Donald Trump ci boppam la am ku ko bëggoon a fetal. Donald Trump dafa amoon ndaje mum doon def, moom ak député yi nga xam ne ci Hizbul Jumhuriya lañ bokk ak ñeneen di jàppale. Ca jamono jañuy daje nag, mu am ku ko tëru, jot naa fetal. Léegi nag ñu ñëw ci gën a leeral ci loolu nga xam ne moo di jiim guñ doon jiima sàkkal pexe Donald Trump. Mu ne zakara mas'uluna fi maktabil tahqiqat al ittihad al amriki FBI al ahd an al musalla alladi atlaqa rasas fi tajammu'in intiqabi wa asaba rais as-sabiq Donald Trump as-sabt tasarrafa bi mufradihi wastaxdama bundiqiyatu AR tamma shira'uha bi shaklin qanuni. Nee na ki nga xam ne moom moo doon bëgg a fetal Donald Trump ba jot koo laal ca loxo ba, FBI ñoo wax ne loolu ci samedi ji, ci dimanche ji la doon la ko leeral ne loolu kooku ko doon jiim toll ci 20 at, nga xam ne moo fetal ca biir mitin Donald Trump ba. Nee na moom da koo def individuellement, kenn jàppalewu ko ci, kenn xelalu ko ko. Waaye nag fetal gi nga xam ne moom la doon fetale, fetal googu mi ngi tudd AR AR, waaye nag dañ ko jënd ci yoon, moom ay kayit. Mu teg ci nag ne wa qaala al mas'uluuna fi ittisaalin maa saxafiyina annahu laysa ladayhim ma yushiru ila anna al mushtabah bihi Thomas Matthew Crooks ladayhi mushkilatun tata'allaqu bi sihhati nafsiya. Ngóor si mi ngi tudd Thomas Matthew Crooks, waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jël kàddu di wax ak journaliste yi, ñoom li ñuy wax, dañoo wax ne amuñu benn tegtal buy wane ne ngóor soosu am 20 at doon jiima fotal Donald Trump te mu ngi tudd Thomas Matthew Crooks dafa am oppi xel wala lu koy niru. Mu teg ci nag ne wa adaafu anna taxqiqa fi mar'alatin mubakkira wa anna um lam yuhaddidu ba'da tawajjuh al fikri lil mushtabahi bihi wa qalu inna min awliyatihim al usur ala dafi'i wala itlaqi naar, kama qalu innahu yatimu tahqiq fi lhadisi bi i'tibarihi amalan irhabiyan dakhiliyan muhtamalan wa muhawalat ikhtiyal. Nee na ba léegi axir axbar mooy wax, nee na ba léegi waa FBI nee nañ gëstu gi ñuy gëstu daal ci nim gën a teele lañ ko def, waaye li nga xam ne moom lañ jot a takk ci li nga xam ne mooy wàllu xelaatu ki nga xam ne moom la ñu soupçonné, mu di Thomas Matthew Crooks, li ko war, li war mu def ko, li ko waral a def, moom lañu war a seet ba xam lan moo nekk ci ginnaaw li tax Thomas Matthew Crooks mi bëggoon a fetal Donald Trump. Ba léegi nee nañu danañu dem mottali ak gëstu ak seet ak seetantal ca fa nga xam ne fa la mbir ma amee. Waaye ñoom daal li ñu jàpp mooy loolu jëfi terroriste la joo xam ne ki ko def ci biir Pennsylvania la dëkk. Waaye nag fetal gi mu doon fetal daa bëggoon a rey Donald Trump, moo taxoon muy fetal. Nee na ba léegi mahkabu taxqiqaat al fédéral yi nee na moom mi ngi jiima pénétrer Ci téléphone ki nga xam ne moo doon jiima fetal Donald Trump, ba xam lan moo tax mu doon ko def. Ba léegi muy ni am na benn journal boo xam ne jëlee na ci kenn ku bokk ci responsable fédéral yi ci wàllu dogal àtte, mu wax ne loolu nga xam ne mooy gëstu boobu ñuy gëstu ak dugg gi ñuy bëgg a dugg ci téléphone nguur soosu ba xam lu taxoon mu di ko def, loolu ñoom danañ ko def ci kaw tribunal jox leen ndigal. Bu ko defee ñoom danañ jiima pénétrer téléphone nguur soosu di Matthew Thomas Crooks ba xam lan moo tax mu doon ko jiima def. Matthew Thomas Crooks moomu nag mi ngi am 20 at kepp. Nee na nag jot naa rey ca fa mu doon fetale, jot na faa rey benn gardien ci gardien Donald Trump yi nga xam ne ci force sécurité bu secret yi lañ bokk. Jot na ko faa jam, yëmut ci jam ko, rey ko sax la def. Te itam rey na beneen waay, te itam jot naa jam Donald Trump ak ñeneen ñaar ñoo xam ne nekkoon nañu fa. Trump nag xam naa bal ba da ko njoos ca côté loxo ba, waaye jamu ko ca jëmm ja. Ba léegi ñi nga xam ne ñoo nekk ci ndaje mi nga xam ne moo amoon te bokk ci waa FBI ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci taxawu Trump, ñoom nee nañu nguur soosu intention wu rey Trump moom la bëggoon a def. Ba léegi ñoom nee nañu anna mutliqa naar lam yakun lahu taarixun gayr i'tiyadi ala al internet binisbati li shaabin fi umrihi, wa kaana yuhibbu la'iba shatranj wa al'aabul vidéo wa yata'allamu al barmaja wafqan li murajaati al anshitati sibraniya. Nee na bi nga xam ne dugg nañ ci biir internet xool, gis nañ ne ngóor soosu daal moom nekkul woon koo xam ne dafa nekkoon di def yenn ay bêtises ak ay ndëngte ci biir internet bi, waaye moom ay fo ci ay vidéo la bëggoon a def, moom la daan def. Waaye nee na dem nañu ca kër ngóor soosu, ñoom bañ fa demee ñoom waa FBI yi, nee na anna sulutaat asarat ala mutafajjiratin wa abwatin nasifa fi mansili wa sayarati munfisi muawalati ixtiyaali Trump. Ngóor soos doon jiima dal ci Trump nag, sàkkal ko pexe. Bañ demee këram fekk nañ fa ay explosif. Oto bi mu yoroon gis nañ ci ay explosif yoo xam ne maga ca. Am na benn journal bu ñuy wax Wall Street Journal, mu ne Wall Street Journal wax na ci dimanche ji ne am na ay explosif yoo xam ne fekk nañ ko ci oto waa jooju. Ni nga xamee itam ki ñuy wax Associated Press nee na fekk nañ ca kër ga ay matières yoo xam ne manees na cee defar ay xanaabil, mu di ay bombe wala ay grenade. Ba léegi Wall Street Journal nee na jële naa ci lu fu wér ne oto bi nga xam ne moom la Thomas Crooks moomu doon dawal dafa taxawoon ci boori fi nga xam ne foofu la mitinam boobu doon xewe, moom mi nga xam ne mooy Donald Trump, ci benn région bu ñuy wax Pennsylvania ca samedi ja. Kon ci samedi ji lañ naroon a sàkkal pexe Donald Trump, ci dimanche ji lañ ko leeral. Ñoo ngi ñëw nag léegi dem ci xabaar yi Palestine yi.
Ba léegi dañuy continuer ak yéen ci Donald Trump. Beneen seerekat mooy seere BBC itam fi la waa ji doon waxee te fekk woon na mbir mi nim demee. Waa ji nee na man dama dégg juróomi balli fetal yi ñu tiire tel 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 ba muy juróomi yoon yoo xam ne bal yi ñu ngi koy tiire. Bu loola amee la garde yi song Trump, wër ko am ngollu ba buub ko génne ko ca tribune ba mu taxawoon di wax ci benn dëkk bu ñuy wax Butler, ci benn région bu ñuy wax Pennsylvania. Ginnaaw ba nga xamee ne ngóor soosu fetal na juróomi bal te nekkoon ca kaw tabax boo xam ne mi ngi dend ak Donald Trump ci boppam fi nga xam ne fa la nekkoon. Léegi nag ba loola amee, ña yore mbirum garde ba ñoom ñoo daal di wëlbatiku wër ngollu ki nga xam ne moo Donald Trump ba dox diggante nguur si ak loolu mu bëggoon. Trump itam nopp bi moo doon naaj, waaye bal yi mu tiire yépp benn bal moo ci romb ci wetu nopp bi ba jot ko njoos ba mu nàcc. Booba bal nag bu fekkee ni daa jàkkaarloog Trump kon jëbala doon laaj wala bët ba. Waaye daal wane nañ Trump mu sëgg, nopp bi di nàcc ba deret ji di taq ci li nga xam ne moo di ab lexam. Buñ ko laajee nag dane man daal dégg naa piw mu romb sama nopp bi, maanaam riiram bal bi daal romb na saa nopp bi. Léegi nag Trump a ngi nii taxaw yëkkati loxo, deret ji nàcce ci nopp bi ba ñëw ba ci gémmiñ gi sax nag, ba jege gémmiñ gi lool, waaye terewul ma nga taxaw rek yëkkati loxo ba, gaayewul ko ngollu, buub ko génne yóbbu dem rawale ji ko. Mu ne nag lam yalxaq bi Trump siwa isabatin tafifa lakinaha kanat qariba. Nee na Trump nag ay jam-jam yu ndaw daal moo ko laal ndax nopp bala bal ya feresu, waaye nag jegeñoon na ci rey ko lool, ndax ku jàkkaarloog yow ne ci kaw étage fetal la bal bi ñoof sa nopp ba mu nàcc, bu tegoon bal bi ki sa diggam jëmoom foofa ngay yem. Loolu daal mooy li nga xam ne moom la ñu gis. Ah, indi luñ leen nag écran bi, waaye ñun ñoo ngi jàkkaarloo ak écran bi, ñoo ngi jàkkaarloo ak Donald Trump nga xam ne nopp baa ngay naaj ba deret ja di egsi ca bakkan ba ak gémmiñ ga. Gaayewul ko am ngollu nag daal di rawale ji ko, mu daal di dugg ci oto bu ñu blindé, ñu daw ak moom. Léegi nag ñu ne diirub ba nga xamee ne ku ñuy wax John Hinckley Junior moom moo fetaloon Ronald Reagan ci atum 1981, te Reagan mucc ca fetal ma. Ak tey gisaguñu ci Amérique lu demee ni ki nit ku taxaw bëgg a rey benn président wala mu rey benn leader politique bu wutum réew. Ñu ngi koy doora gisaat nii ci Donald Trump ak nguuram soosu noonu. Léegi nag wane nañu Donald Trump ñu indi ko hôpital, wane nañ ko itam bi muy jógee ci hôpital bi dem këram ginnaaw ba mu muccee ca bali nguur soosa. Moo tax mu ne Trump yuxaadirul mustashfa baada najaatihi min amaliyati itlaaqi naarin wa majlisu nuwaab yastad'i mas'ulatul xars ar-riyaasi. Nee na Trump ngi noonu ñu génn ko hôpital, ma nga jëm këram ak noppam bu bal ba njoos.
Ginnaaw ba mu muccee ca bali nguur soosa, léegi nag jotaayu pencum réew ma ña ngay woo ñi nga xam ne ñoo yore mbirum wattu ñi war a tooge nguur gi ak ñi koy xëccoo. Loolu moom lañ leen di indil tey ci ak gàttal. Bu ñu jël siwaatee ëllëg, daañu ko gën a yaatal. Léegi nag ñu ñëw ak yéen ci axbaaru Palestine. Xam ngeen ne, gis ngeen ne démb fi nga xam ne fa la waa Gaza defoon ab daluwaay, def fa seeni baas ak seeni mbaar, Israël dafa dugg, fetal fa, dóor fa ay bomb ci Xaan Yunus. Léegi nag lan la Israël lay ne moo tax mu bombardé foofu, bare fa mbooloo mu toll noonu, gaañ fa ay gaañ yu mettee noonu ca ña nga xam ne ñoo nekkoon ca barab boobee nga xam ne barabu làqukaay la buñ sampoon seeni xayma ca Xaan Yunis? Israël li mu lay nee na ku ñuy wax Rafi Salama, muy qaa'idu liwaayu Xaan Yunus ci arakati boobu ñuy wax Qassam, moom lañ doon visé, moom lañu rey. Loolu day moom lañu wax. Mu ne a'lanat Israil al ahd, kon tey la maxtala Rafi Salama al qiyaadi al askari al baris fi harakati Hamas fi darbati allati istahdafat as-sabt muxayyaman linnaasiina fi junubi qitaai Gaza, lafita ila annahu ahadul uquli al mudabbira li hujumi sabi min tasrin al awal octobre. Israël lay na, nee na bombardement yi nit ñi di yéem tam defoon ko démb ci samedi ji, nee na da ci doon dàkk ku ñuy wax Rafi Salama, mu nekkoon benn njiit lool soldaar lu siiw loo xam ne ci arakatu Hamas la bokk. Dóor boobu ñu dóor bomb nag ci samedi ji te def ko ci mu xëyamu laaji il naasi ina ci junubu xitaay Xassa, nee na la taxoon ñu di ko def, dañ doon visé kenn ci cerveau yi nga xam ne ñooy xel mi nga xam ne moom moo tëral cong miñ congoon ci le 7 octobre, ca ña ko sooke suukale ko ca la bokk. Ba léegi, wa qaala al jaysh al israili fi bayanin darb silah al jaw al israili qaid liwaa Xaan Yunis attaabi li harakati Hamas Rafi Salamat fi mantiqati Xaan Yunis wa qatlihi. Ba léegi soldaar yi israéliens yi nee nañ bombardement yi doon def démb ci samedi ji di ko def ci Xaan Yunis, dañoo doon xool di dàkk benn waay bu tudd Rafi Salama, te moom moo nekkoon njiit li nga xam ne moo jiitoon attaque ba xewoon ca le 7 octobre ci Xaan Yunus, te nee nañu rey nañu ko. Wa kanat Israil istahdafat fi lgaarati allati nafasat ala mantiqati almawasi fi Xaan Yunis asabt qaida kataib Izzuddin al-Qassam aljanah al-askari li Hamas Muhammad Dayf, lakin Hamas akkadat al ahd anna Dayf bi xayrin. Ba léegi yeneen rumeur jóg na. Israël nee nañu bombardement bi ñu doon def démb ci samedi ji te di ko def ci Xaan Yunis, dañ ci doon dàkk ku jox Izzuddin, maanaam dañ ci doon dàkk ku jox Muhammad Dayf nga xam ne moo jiite soldaar yi xeex ci Izzuddin al-Qassam. Waaye nag waa Hamas ñoom nee nañu ci dimanche ji loolu du dëgg, Muhammad ad-Dayf mi ngi ci jàmmam. Waaye nag attaque boobu ci boppam day indi na ay fukk yu dul jee, ay fukk yu bari yu dee ci biir Gaza ci waa Palestine, jam ñu bare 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 bari itam blessé leen ci waa Palestine yi nga xam ne ñoo nekkoon Xaan Yunis. Waaye kan moo di Rafi Salamata moomu nga xam ne moom la gaa yi doon diir, mooy kan?
Rafi Salama mi ngi bokk ci benn famille boo xam ne reyal nañ leen lu bari ci attaques yi nga xam ne moom la Israël di def, te bokk na ci ña jiitu ci ñañ reyal leen reyal. Yaayi Rafi Salama ci boppam dee na ci attaque boo xam ne am na ci bombardement buñ bombardé seen kër. Nijaayi Rafi Salama moom tamit, te ñi ngi ko bëgg, ñi ngi ko xam ci Jawad Abu Shamala, moom tamit dee na ci attaque boobu. Te nee nañu dafa nekkoon membre ci bureau politique gu Hamas, te itam nekkoon na ku jegeñ ci ñi nga xam ne ñoo jiite Hamas ci Gaza, mu di Yahya Sinwar. Kee nga xam ne mooy nijaayi Rafi Salama, ñu gën koo xam ci Jawad Abu Shamala, nee nañ ku jege woon Yahya Sinwar mi jiite Hamas ci Gaza la. Waaye nag Jawad Abu Shamala moomu di nijaayi Rafi Salama, rey nañu ko ca njëlbéen ga, ba nga xamee ne gars yi def nañ attaque bi le 7 octobre ba noppi, ba nga xamee ne conguma jàll na ba Israël songe ca ña mu njëkk a rey, moom Jawad Abu Salama boobu daf ca bokk. Waaye nag Jawad moomu mi ngi nekkoon di liggéey ci benn école bu ñuy wax Alxawraani al I'dadiya attaabi alil umam mutahida. Moom école bi mu doon liggéeyee di fa jàngale, école la boo xam ne Nations Unies ñoo ko tabaxoon ci Khan Yunus. Ba mujj gi nag mu daal di démissionné ci njàngale ma, daal di ne léegi day ànd ak waa Hamas jàppale leen ci xeex bi. Amaa nag Rafi Salama mi nga xam ne moom lañu ne bombardé nañ ko rey ko démb, yàgg nañ ko jiima rey ay yooni yoon mu tëleen. Bokk na ci boo xam ne doon nañ ko jiima rey ci 2021, ba nga xamee ne dañoo bombardé këram gi ci Gaza, ne kër googu ci boppam kër la goo xam ne dañ ko def ngir ak terrorisme rek tax ñu def ko, waaye Rafi la caa mucc. Ñu ne itam Rafi Salama mi bari na ay plan yi mu tëral, ñu def ay attaque yooyu waa Israël dee ci seeni soldaar, am ci ñuy blessé. Waaye nee na nag bi ci gën a siiw mooy attaque bi ñuy wax Omaru Tabash, te ñu ngi ko def ci 2005. Nga xam ne nañ ko defee mooy dañoo miine benn salle bu mag boo xam ne ay capitaine israélien ñoo ca nekkoon, ñépp dee ca biir. Waa Shabak dee nañ ca ak ñeneen ak ñeneen. Ba léegi nee nañu bokk na ci attaque yooyu nga xam ne Rafi Salama def na ko, attaque bi nga xam ne Ahmad Abu Tahun moo ko defoon ci atum 2007, nga xam ne ñi ngi ko tudde woon rëbb ñàngoor yi, Seydul Afa yi 3, rëbb ñàngoor ñetteel yoon. Nga xam ne rëbb ñàngoor moomu jot nañu cee sàkkal pexe ay kilifa yu bari ci soldats israéliens yi nga xam ne dañoo jéggi woon dugg ci mabar bi ñuy wax Suufa, muy chimal sharqi ci Madinatu Rafa. Nee na itam soldat boobu ñu mësoon a siif ca 2007 la woon, ñu di ko wax Gilad Shalit. Nee nañ Gilad Shalit moomu ñu këfoon ci atum 2006, nee nañu Rafi Salama mi te ñu ko planté bañ këf ko ca bokk. Rafi Salama daal bokk na ci ñi nga xam ne ñoo gënoon a am solo ci tëralkati plan yi nga xam ne ñu daan def ay plan yu rëy banu Israël ci biir Gaza. Ñu ne nag moom sàkkal nañ ko pexe démb. Foofu la ñu yem tey ci Palestine, ndax xibaar yi bari na. Ñaanal leen ñu bis bu nekk ñu indi ay xibaar, incha Allah.